Dal leen ak jàmm. Yéen kaay yu bari xëy tey géew politiku Sénégal tàmbale naa jax. Walf Quotidien taxaw ci coalition Benno ak Yewwi Askan Wi, sagara ngi xëy seen diggante, daanaka jaarootuñu taal. Yéen cabinet kenn ku nekk taxaw na ngir dëggal boppam. Bokk na ci Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi, ña ngay jaayante doole. Analyste politique bi di Mamadou Sy Albert am ci taxaw seetlu, jàpp ne ñu ngi ci pré campagne, ba tax na kenn ku nekk bëgg naa wone dooleem. Yewwi Askan Wi moom, doole gamu amoon ca local yi ak élection législative yi, moom la bëgg a demee ci élection présidentielle. Benno Bokk Yaakaar ne déet, duñ leen seetaan, bëgg nañu faluwaat ci bopp réew mi. Mamadou Sy Albert jàpp ne ñoom ñaar bu ñu toogul waxtaan, moo xam Benno ak Yewwi, ñoom ñaar bu ñu deful ndànk mun nañoo ñàkk, ndax keneen mun naa prox ndollu ba gàddu élection yi ñu jëm. La xewoon ci élection présidentielle yu 2012 bi gars yi doogee fii di ñaxtu ak ji jàmmarloo, njiitu réew Macky Sall fël jël réew mi. Loolee mun naa nuyoo siwaat ci 2024 gi ñu jëm, bu fekkee ne coow li ne cob ci diggante Benno ak Yewwi dakkul. Mu ngi ci yéen kaabi di Walf Quotidien. Yor yor bi xëy duñu dégtal autorisation goo xamante ne jot nañ ko waa Yewwi Askan Wi ngir mun amal seen ndajeb ñaxtu ni ki talaata tey ji ak ëllëg incha Allah. Pastef ñoom fas yéene yëngu-yëngal amal te defalu ñaxtu ngir métitlu li xew ci nguurug Macky Sall, jaay dooleeg tëj kaso ak ñañuy salfañe seen nekkin jaare ko ci mbirum yoon. Yéene cabinet tey ji Pastef mujjee na am autorisation, noppiloo na waa APR. Mu ngi ci yéene cabinet di yor yor bi. Yéene cabinet di Le Quotidien, Pastef yemuñ ca, ñeenti laaj la ñu yëkkati jagleel ko njiitu réew mi Macky Sall. Bëgg nañoo xam ndax njiitu réew Macky Sall moo yilif milice yi ñu tudd te ñu ne ci takk der yi. Bokk na ci au gradé gañu ne dañ ko fal bees ngir mu jiite yooyu les milices. Lan moo ci xew, lan moo ci am? Bu ñu sukkandikoo ci waa Pastef, bëgg nañu xam itamit njiitu réew Macky Sall doomam di Amadou Sall mañu seen yàggut xaaji guddi ca Grand Yoff mu doon recruter ay nervi, lam ca jublu ak ku ko yebal ak yeneen laaj yoo xamante ne Pastef bëgg nañ ko leerlu ci njiitu réew mi Macky Sall. Yéene kaabi di Critique ne leer na nañ laata ñu soobu ci procès Prodac Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Ci jamono ji gatsa gatsa gi tàmbale na. Bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko mi ko xamle yàggut ne jàmm jeex na diggante opposition beek nguur gi, dañ ko jëflante ci géew politiku Sénégal. Ousmane Sonko ak ay ñoñam fas yéene amal te defalu ñaxtu ci diiru ko 3 fan. Benno Bokk Yaakaar ne duñ leen seetaan, duñu seetaan mukk ñuy sànq réew mi, rawatina sànq ndaw réew mi. Cheikh Abdou Mbacké so sàkku na ci CREI ñu audité ko ca na mu gën a gaawee. PDS ñoom yekk nañ lu mel ne xeme ki nga xamante ne mooy Mimi Touré. Critique moo ñu ko yeggee. Réew mi Quotidien, réewum Sénégal mu ngi ci guddi gu bër setagul, ndax ci jamono ji ñaxtu ku jëkk politique bi jëm ci wàccaayu procès Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, ba tax na police taxaw nañu tembe ngir saytu kaaraange askan wi ak seen moomeel. Yéen ki ab ñu xamlek grand meeting bu Yewwi Askan Wi, préfet bi joxe na ci ndigal ngir ñu mun ko amal ci anam yu mucc ayib. Mu ngi ci yéen ki ab di Réew mi Quotidien. Li am ci coowal 98 milliards yi Bougane Gueye Dany tudd keroog te Mansour Faye jot ko tontu. Bougane Gueye Dany tontuwaat na ko, jàpp ne Mansour Faye waxul li am ci bile 98 milliards. La ca des ak koppar yooyu, naka lañ ko jëfandikoo, fa mu jaar te fa mu waroon a jaar jaaru fa. Ki nga xamante ne mooy Bougane Gueye Dany ñaawlu doxalinu Mansour Faye. Ay kàddoom ci waa Grand Place, njiital Gëm Sa Bopp xamal Mansour Faye ne jéem a la jàng dëgg di ko wax ci loo xamante ne laaj nañ ko, nga war a indi ay preuve yu mat sëkk ngir itamit gindi askan wi, waaye tey yaa ngi gëlëmal askanu Sénégal yi bëggoon a xam 98 milliards yooyu nga xamante ne Bougane Gueye Dany tudd na ko yàggut, ana fu mu féete. Yéene kabi di Sud Quotidien, ana fan la dogal yi nguur gi jël yàggut féete? Yéene cabinet dogal yi ci ñoom daanaka mujjee na faf tabbi géej, daanaka jëfe wuñ ko. Moo xam njëgu dundu gi, nguur gi xam ne woon ne jëloon nañ ci dogal ngir njëg gi mun a wàññeeku. Tey ji la njëg gi gën a cher ci marché bi bokk na ci wàllu transport urbain. Yéene cabinet tey ji transport bi foo ko natt weesu na ko ci yokkute. Yokkute gi feeñ ci njëgu luwaas gi nguur gi xamle woon ne ci weeru mars gi daanaka lépp dina sotti, waaye nag ba léegi amul lenn lu ci sotteegum, luwaas gi munagul wàññeeku. Yéene cabinet di Enquête xamal ñu ne nguur gi faf na cee laaj commission giñ ci samp bees. Daanaka lu ëpp 400 appel am nañ ko ci diir gu gàtt. Ñëpp a ngi ñaxtu ndax luwaas goo xamante ne cher na lool te ba léegi nguur gi jubloogu ci mun ko wàññi. Yéen kaabi di Libération xëy jël yoon wutali Kër Massar ci googule mairie bu Kër Massar Nord. Mbirum woto jib na fa. Yéen cabinet gendarmerie amal na ci enquête ci woto yoo xam ne ñu nga woon ca mairie ba te kenn xamul fan la féete. Enquête ba nag fësal meeru gox ba di Adama Sarr mi xam le ne daal juróomi woto ñoo fa réer, ambulance ba ca la bokk ak Corbillard ba bokk na ci secrétaire municipal ba nekkoon ca googule commune, Ousmane Sarr, xamle ne am na ci benn pick-up goo xamante ne yàgg na di wax ngir maire gi, maire bu ko commune ba mun koo génne. Ka fa ne woon maire ca Kër Massar ci jamono, Moustapha Mbeng, ci janoom ak gendarmerie xamle na ne ñeenti woto pick-up yooyu lay daanaka dañoo pan, te joxoon na ko ab mécanicien gu ne ca Thiès. Mécanicien googe nag dem na ca Maroc ngir faju ji. Mu ngi ci Libération. Yéene kabi di Le Soleil ne Gaynde Njaay mbara wàcce, ku def lu rëy am lu rëy. Gannaaw ndam lu rëy gi Sénégal jëlee ci CAN U20 ba indaale Coupe d'Afrique bi, njiitu réew Macky Sall jot na leen sargal démb. Askan wi gàttandu leen, yóbbu leen ba ca buntu palais ba, ca biir palais gañu newoon sax fa la njiitu réew Macky Sall sargale kenn ku nekk, jox na la lu toll ci 10 million. Yéen kabi di Le Soleil moo ñu ko yëggee. Yéen kabi di Stade ne ci fàttali ci diirub 10 at yoo xamante ne 10 raaya maanaam Sénégal jël na ko ci boobu léegi, Sénégal a ngi def jéego ak jaloore ci footballu Afrique. Yéen kabi di Suñu Lamb xëy di ñu jàngatal combat gi doxoon ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Ipo Ngari borom acca acca am ci taxaw seetlu, jàpp ne Reug Reug mile daanaka mbër la goo xamante ne mun ta xeex te itamit mun ta moytu ay kurpeñ, saay su ne mun naa daanu ci lamb ji. Na mu gisee Reug Reug dalagul xelam ca na muy bëree. Moom Ipo Ngari xamal na Reug Reug ne mbapat bokkut ak arène. Yem ak fu ñu jeexale xëtu yéene kaay ci baatu askan wi, daañ ci dikkaat incha Allah na mu gën a yaatoo ci yeneen